Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Wajtaxidoo na ngeen di farlu fii taaxati rahmaani ci topp aj yërëme ji, xaysu takunuuna fu ngeen mën di nekk, bila udwaanin ci ludul jalgati. Laa tuksiroo bu leen di baril alkalaama wax, war ruqaada ak nelaw. Wajtaniboo na ngeen di moytu, na ngeen teet mooy na ngeen moytu maa lépp loo xam ne yooji bu dana waral alfasaada yàq. Mu digle farlu ci topp Yàlla, fexe ba di matale farata yi moom mu bañ di manki, te gannaaw nag farata yi loo ca mën a teg ci xeeti naafile yi, mooy ci xeeti Yàlla sopp te waralu ko ci jaam bi, nga di ca def loo man. Fi ngeen mën di nekk rek na ngeen farlu ci topp Yàlla te fexe ba bañ a tooñ, te buñ leen tooñee ngeen jéggale. Mu ne it na ngeen di moytu wax ju bari ak nelaw yu bari. Wax ju bari joo xam ne amul tuyaaba ak nelaw yu bari day wowal xol, di xañe barkeb dund. Kon dee leen néewal seen nelaw, di néewal seeni wax ci lépp lu amul tuyaaba, lépp lu yàq seen diine, lépp lu yàq seenu taalibi rek yéleen ko moytu fu ngeen toll. Waji tani boo te ngeen teet min xaysu kuntum ci fu ngeen mën di nekk, arriya ngistal, wal kibra ak rëy, wal xiqda ak coxor wala noonoo. Wa taaliboo te ngeen di sàkku abdiya leer. Abdiya mooy cosaan. Aleykumoo dénk naa leen it bi sidqi ci ak dëggu, wa tawakkuli akuk wàkkirlu ci Yàlla, wa bi tawaaduhi ak ci ak toroxlu, wa qasril amali ak gàttal ay mébét. Mu ne dee leen moytu ngistal. Ngistal mooy jëf joo xam ne jëf yi alaxira la, jëf yi topp la, jaam bi def ko nag te Yàlla yi kese kese taxut, niki mu ngi cay séentu ku ko ca tagg, mbaa mu cay ragal ku ko ca xas, mbaa mu cay bëgg alali àdduna mbaa daray àdduna. Fexe leen ba lu ngeen di jëf muy ndigal ba noppi ngeen jëf ko te Yàlla yi kese tax. Mu teg ci dee leen moytu rëy. Rëy moom balaa am kooko day gis boppam jàpp ne am na daraja, keneen it am na daraja, mu jàpp ne moom nag darajaam moo féete kaw darajay kookee. Bu jëmmi rëy gi nekkee ci moom nag mën naa andi muy xeeb te kaw darajay kookee. Bu jëmmi rëy gi nekkee ci moom nag mën naa andi muy xeeb doomi aadama yi, wala muy dégg-dëgg bañ koo nangu ak yu deme noonu. Mu teg ca na ngeen di moytu noonu benn jullit te Yàlla taxut. Alxiqdu koy firee noonu wala coxor mooy jekki-jekki bañ nit, bañ koo xam ne Yàlla taxut. Fexe leen ba ku ngeen di bëgg Yàlla rek tax ngeen bëgg ko, ku ngeen di bañ Yàlla rek tax ngeen bañ ko. Fu ngeen tollu rek dee leen moytu luy indi lëndëmu xol, tey jéem ak a wut lépp luy indi leeruk xol di maye leeruk tey ak ëllëg. Mu teg ca dénk naa leen ngeen dëggu ci seeni wax, dëggu ci seeni jëf. Lépp lu ngeen di wax rek nay dëgg ci yéen, lépp lu ngeen di jëf nay dëgg ci yéen. Mu teg ca wakkirlu ci Yàlla. Wakkirlu ci Yàlla mooy xam ne Yàlla rek ay sottal, moo digle nag sabablu. Bu ko defee jaam bi di sonn guddeeg bëccëg ci lépp luy maye ngërëm ak a jéem a daw lépp luy xañe ngërëm, te xam ne nag Yàlla moom mooy sottal. Jaam fexe rek ak fàggandiku Moo di wàllam, la ca des nag Yàlla. Bàyyi mbir yépp Yàlla, xam ne Yàlla moom mbir mu ne noppi na ca te moo cay def la ko ca soob. Loolu nag du tee sabablu bu baax a baax te yaakaar Yàlla. Mu ne it dee leen woyaflu fu ngeen toll, sori luy nuru gis seen bopp, te woyaflu fu ngeen toll, tey gàttal seeni mébét. Guddal mébét mooy jàpp ne da nga fi yàggaat te loo amutoon mi ngi ñëw daa ak seegul rek. Bañ ñu sax ku rafet njort ci Yàlla di yaakaar yàggaat fi, amit loo mën a rafetale sa lislaam ak loo mën a rafetale sa taalibe. Waaye nag mébét yu gudd bopp li ci ëpp day indi bari bàkkaar ak néew ay topp Yàlla, ndax day jàpp ne bàkkaar yi moom lu mu ci defit du wàññi dara, ndax dana ko mën a tuub balaa génn àdduna. Lu baax itam lu muy bëgg a def rek ne naa bàyyi ba ëllëg, naa bàyyi ba jamono sàngam, ndax jàpp gam jàpp na rek dana fi yàggaat, dara wéegut. Alaykumoo dénk naa leen bi kasratil aadaabi ci barik ay teggiin, fa innaha naka barik teggiin jaalibatu tawaabi aji bijji ab yool la, maanaam aji ñoddi ab yool la. Fa kasratul ilmi barik xam-xam bi xëyri adabin ci lul teggiin jaalibatun aji ñoddee la ilal aza jëme ci lor wa taxa bi akub coona. Li mujj dénkaane nag daanaka mooy tasawuf, mooy barik teggiin. Fexe leen ba lu ngeen am ci teggiin rek xeeb ko, ndax teggiin mooy tax am ngërëmul Yàlla, mooy tax am tuyaaba Yàlla ak ajjanaam. Mu ne xam-xam sax lu mu bari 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 te àndut ak teggiin du andi lu may lor ak coona. Yett ñooy taxa mat: xam gu am njariñ ak jëf ju am njariñ ànd ak teggin nag. Yett yi buñ àndee ñooy tax doomi aadama mat. Moom la waxoon ca Munawwiru Sudur ne yett yi muy xam gu am njariñ ak jëfu ji yiw ak teggiin, ku leen amut it war leen a bëgg te di leen wut. Koo xam ne nag amu leen te bëggu leen moom moo tooñ boppam, moo asaru. Ya ayyuha sibyaanu, yéen ndaw ñi, laatu jaalisoo bu leen toogaaleeg shaxsan jëmm safihan ju di aji desee di, fa jaalisoo na ngeen toogaaleeg ar-rashida aji jub ja. Inna ar-rashida naka aji jub ja man mooy ka nga xam ne yuxriju dana génne aljalisa toogandoo ba, maanaam kay saxoo toogaaleeg moom, mi xam sin tukkee ci juróom, li xam sin jëm ci juróom, xaysu yaxruju foofu xam ne dana bakkaaru. Yuxriju dana génne almuraafiqa aji àndaale ja mina riyaay ci ngistal, li xayri ixlaasin jëm ci ngën ji sellal, wala yu naafiqa te du naafiq. Wa yuxriju te muy génne arrafiqa àndaale ba min takabburin ci rëylu ila tawaaduhin jëm ci toroxlu, walit tasabburi ak jëm ci nangoo muñ. Doomi aadama.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.